Ngi lay ziare wax ku baax ko kan la?
Man jàmm.
Alhamdulilah.
Man damaa yor benn xar.
Waaw.
Xar mi daal dafa am si tànk ñeent tànk naa yi dafa am lu ñuul.
Lan ci?
Am xar laa lay xar.
Am xar, waaw.
Waaw, xar mi si kaw gémmiñ gi nii, si kaw gémmiñ gi.
Ci kaw gémmiñ gi.
Dafa ñuul nii si tuñ bi quoi, si kaw. Tuñ bi dafa ñuul.
Dafa ñuul.
Dafa dégg ñaa xuma gaaf ma ko laaj ak ñeenti tànk fu ne dafa lu ñuul.
Ak ñeenti tànk yi dafa ñuul.
Daa gaaf kay.
Fu ne dafa ñuul ah.
Daa gaaf.
Waaw, bi maa dégg gars yi naan gaaf la nag, may ko doon laaj ba xam.
Daa gaaf de, te baaxul ci xale.
Baaxul ci xale.
Déedéet.
Waaw, baax na.
Jërëjëf. Boobu nuñ koy def? Xar.
Waaw, kooku xar moom mu wax daa bokk ci yi nga xamante bi xale du koy. Xar moo xamante yi gémmiñ gi dafa wommeeku, ñuul, ñeent tànk yi ñuul, baaxul ci xale, baaxul ci gétt tam.
Baax naa raya.
Waaw.
Kon mu ngoog, solution baa ngoog.